Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yow mii naan gaam 8000 boo ko fi bindaatee dama lay miite. Fii nekkul marché asalem, fii du sànda ñëri. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man seen yooyu ngay def naan ay peñe champs yi nag ay lii ak ay laa newuma loolu. Waa jibi sànq man maa ngi woon laayi fam. Ah jibi de damaa fo waaye jibi moom tam woyam yi nag pour lan la? Waa Jean Claude Van Damme moom woyam yi moom. Ah Yàlla baax na. Jibi de barke Serigne Touba Mbacke. Xam nga kan lay nirool? Ki woyoon fëri may naa ko urus mu dellu jox ko yaayam ma dellu may ko ngalam koo koy fëree. Fëri may naa ko urus mu dellu tëgg ko lam te jibi buy way demee ni koy waxtaan. Ah Van Damme nag mooyo Van Damme mi moom bopp bi demu tam te ñoo jëli fa. Van Damme daa mel ni fa saytaaneem la de.
Du hast versteckt.
Rox message naa la information ce que j'ai vécu avec un homme candidat loolu sama yoon nekku ci chéri maa lire sa message la nga vécu ak homme candidat ba ak homme politique ba muy neex ngay lekk say millions passeport diplomate yi di dàqe waxoo ko woon. Maintenant c'est le gàtma gàtma nga bëgg ko eh laay sa yes bita chéri lire naa sa message de li nga vécu ak homme candidat bi man maa la tontuwul parce que xam nga lu tax ba ngay nekk ak homme candidat bi ngeen di lekk seeni millions passeport diplomate yi muy neex booba waxoo ko kenn léegi nag seggatee nga bëgg koo yàq man kenn du ñëw di yàq nit ci man. Sa cas boobu da nga koy jéem a jël la nga jox ko keneen. Man politique ma sama yoon nekkul ci ay homme politique mosoo maa gis may wax vie privée jàmbur damay wax li xew ci toile bi li nga xam ne ñoom ñoo ñëw indil ko seen bopp ci toile bi mamzel ci loolu laay débattre la nga séq ak homme politique ba ndax ba muy neex yégaloo leen ko kenn bu ngeen di lekk muy neex du ngeen ko wax kenn te du ngeen bokk ak kenn. Léegi nag bu yàq bu yëf yi yàqoo ngeen ñëw naan nañ dem ci Rox. Man su ma la waxee ñi may woo par jour naan ma diw lekk na sama natt ak diw jaay na ma kii yu maak yooyu yëpp duma ci wax dama lay déglu ba nga pare damay taal sama live wax ci leneen. Yaa ngi dégg ku bëgg confident dangay dem ci Ndoye Bane wala nga dem tës fii du tës waaw. Lire naa sa message jarul ngay ñëwaat fii di commentaire chéri j'espère que dégg nga ma. Ok yéen bi ngeen di nekk ak homme politique yi di lekk voyage di dàqe nawloo woo leen woon kenn. Léegi nag joomaay yooyu Sonko Sonko yooyu joomaay la woon woon ni na ku ne xam na ne kenn dematul voyage oto yi kenn changé tu ko ñu dëkkoon Almadi léegi ñu ngay dem Almadi de Kër Massar ñu dëkkoon Ouest Foire léegi Pikine lañ dëkk Dominique. Yaa ngi dégg parce que la woon woon ni na du dëgg. Ah kay kon nag bu ma benn xale ñappalu ndeyam man ci seen yooyu ngeen nekk man nekkuma ci li ngeen di jaay yëpp mën naa koo jënd mais jot bi ngeen am aw ma ko sax.
Lukas, ich habe einen neuen Emote.
Man sama vie dafa simple aw ma sinap defuma routine defuma télé-réalité lijjantiwuma je vis ma vie comme je veux bu ma amee sama yow bitte leise jetzt hey.
Ja.
Ich rede mit dir bitte leise. Léegi dangaa tam mooy xëyoo ngay ree. Front klar front klar pass auf.
Okay.
Waaw kay xam naa danaan sama yaay wéru damaa xool rek di reetaan. Man moo tax bëgguma kenn naan ma ay Rox man duma influenceuse. Est-ce que yéen a ngi may déglu? Man duma influenceuse duma nit kuy wane vi man nit ku xeeblu laa damaa ñëw ci TikTok bi weddi wéttaliku man mbubb yooyu ngeen may solal bu ma ko kenn solal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Dama bëgg rek mu leer. Waa mbubb yooyu man bu ma ko kenn solal duma influenceuse. Waaw Princesse Ndiaye. Ah tey la anniversaire Amina Poté. Amina Poté maa ngi ñëw rëkkal la vidéo Poté Saliou séeri naar bi. Ah tubaarikàlla sama goro boobu ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire muy nit ku baax.
Nit koo xam ne dalay woo di la conseiller, nit koo xam ne dalay woo di waxtaan ak yow, muy Amina Poté. Man sama nit la. Séeri Malick Naar, ñu ngi lay wax happy birthday to you, joyeux anniversaire. Waaw waaw, loo dund doyul, dundala dundala dundal, loo dund doyul.
2021.
Ku baax nga.
Mama, es ist 2021.
Lan naay?
Es ist 20:21 Uhr.
Haha haha.
Ja.
Warum?
Weil es ist 2001.
Warum Banane ist gut.
Ja, 2022. Mama hat mich
Waa kon nag Poté, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la wax Yàlla na la Yàlla may wér. Ngeen ñaanal ko nag wér bu baax parce que dafa xaw a tawat. Ñaanal leen ko wér, Yàlla may la gudd fan, may la wér, may la oomi seddu guy. Seeli Malick Naar, tubaarikàlla, mu ngi noonu. Waaw. Non, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Sénégalais yi dañoo war a arrêter. Bu ngeen di génn ak homme politique yi, bu ngeen di am seeni far, ñu leen di may 1 million, 2 millions, 3 millions, di leen changer seeni oto, ngeen di dem voyage di ñëw, nawloo woo leen woon kenn, da ngeen doon lekk muy neex. Léegi nag bu ngeen demee ba mu yàqu, ngeen di wër réseaux sociaux yi di bind. Yaa ngi dégg? Ngeen di wër réseau yi di bind ak man. Nee naa leen man du ma yàqkatu nit. Man ñi ma xamul léegi ñoom ñoo may jugé naan Rox day yàq nit ñi. Man yàquma kenn. Gisoo leen ma ma wax fi lenn loo xamante ne yéen yëgoo leen ko. Ah, li ñuy wax yépp ci toile bi lañ koy wax fii, loo xam ne day xew comme cas bi xew. Cas bi Attiéké moo ko sulli ba pare ne mëyëng dem. Est-ce que xam ngeen ne cas bi Attiéké moom moo ko indi? Attiéké garba mooy sama plat préféré, moo yënga réew mi ba pare dem parce que moom moo taal live Rox ñaata yo. Non, parce que xam nga lu tax Attiéké moom moo indi cas? Xam nga lu tax Attiéké moom moo indi cas? Daa di commencé wax ak ne Jean-Claude Van Damme na génn yëngal xamb taal bi. Léegi ba tubaari kàlla sang bi invité MMK, MMK wax ay bal nga kas génn révolté, dëkk bi jaxasoo, mu dem toog ruqam, kenn gisu ko, kenn dégg ko. Man ci yooyu laay débat. Waa, man ci yooyu laay débat. Mais pour am fii sa problème wala am sa rancune, ku am sa rancune demal nga yóbbu ko. Xeexaluma benn jeeg, xeexaluma sama benn moroomu jigéen. Penda Saw rabu pël bi. Waaw kay, bind na ma message naan ma sa numéro laa soxla pour lu ma vécu ak homme politicien, xaw ma candidature bi, homme candidature. Waaw, parce que gëmoo leen seen bopp. Xale yoo xamante ne war a dem wutali seen bopp, langal ko paayu mokk yoo xam ne paa yoo xam ne mënaluñ leen dara, ndax lan? Xaalis. Léegi nag tubaarikàlla, l'argent est fini. Woo Joomaay mooy Sonko, Sonko moom mooy Joomaay. Ku ne xam na ne réew mi changé na, voyage dakk na, tubaarikàlla, oto yi ñu doon changé dakk na. Ñi dëkkoon léegi Almadi, léegi ñu ngi dem côté syndicat, fa lañ dëkk. Ñu dëkkoon Nord Foire ko ñu nag ba léegi ñoo nga tuxu cité gàddaay, xaw ma sàngal kam, parce que location yi kenn fayatu ko. Yaa ngi dégg?
Mama, bei unser Spiel gibt's sowas.
Cool. Yaa ngi dégg? Ñu dëkkoon Nord Foire léegi ñu ngi dëkk fee kër Madiabel, ein bisschen kër Madiabel. Léegi nag est-ce que man bu tàngee, est-ce que si c'est chaud, est-ce que man c'est ma faute? Est-ce que man c'est ma faute? Sonko toog, Diomaye, Sonko, ñi fi toog rek problème lañ am parce que ay turu lañ fi fekk. Xaalisu réew mépp xale yi jigéen ñee ko lekk. Yéen yéen a lekk xaalisu réew mi. Tey bu nit ñi sonnee nekk ci jaaxle, yéen cagaju ràmbal ji am ngeen ci part de responsabilité parce que xaalisu réew mépp yéen lañ ko jox. Xaalisu réew mi yéen lañ ko jox, yéen ñëpp ay 20 millions.
Goldene Banane von vorne. Ich schwöre, das ist der von vorne.
Yaa ngi dégg? Yéen a lekk xaalisu réew mi. Man nag lu ma lekku lekkaanul, wax dëgg Yàlla yonent, man lekkuma benn xaalisu nguur. Sama liggéey laa yor, le sueur de mes fesses. Ma ne ko ci c'est le sueur de mes fesses, mais liggéey ba sama taat tàng. Léegi nag Joomaay toog na, buntu yi tëjewu na, ngeen commencé nag di sulli ay mbootu daaw ak mbootu daaw géej ak Ay kii nii la ma def ak trahir na ma ak nene nii ak nene naa.
Da machst du so eine richtig gute Platte das nicht.
Non, dëgg la, c'est vrai, xale yi jigéen ñi ñoom ñoo lekk xaalisu nguur gi.
Doch, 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 doch.
Réew mi ñàkk gi ñu ñàkk ak réew mi seer ak yépp, barki Serigne Touba Mbàkke, xale yi influenceuse yu ndaw yéeg TikTok yu ñoom ñoo leen ko yóbbee.
Einfach da machen, wo
Si je m'en tape ma main.
Aber wo ist es?
Ñoo leen ko yóbbee, xale yi ay 50 millions lañ leen doon may, 20 millions changer leen oto.
Nicht da, guck mal.
Léegi nag lépp ñëpp na ndeyam, parce que Joomaay fi mu toll nii ay bor sax la fi fekk. Ay bor la fi Joomaay fekk. Bu ñu demee dégg naa ba décoration palais sax, xaalis bu ñu war a defaraatee palais bi sax manqué ci réew mi. Kon ngeen xam ne tubaarikàlla nag réew mi nag c'est mélangé mélangé.
Schau mal.
Léegi nag xam nga nag caga bu xonet rek, caga bu toog yoroo xaalis, léegi da ngay sulli ay chantage.
Beigebracht.
Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ci gemb lañ nekk, yàgg na. Caga bu yàgg laal ay millions, boo laalaatul da ngay làmb, da ngay jéem a nappe ne ko maa ngi dem ci rox si yàq la. Léegi bu ko defee nga yónnee ma vocal, ma tontu, nga yónnee ko ko mu dégraissé benn 1 million, nga pokaleeruwaat nekkaat ci li nga nekk.
Okay, ich mach
Caga bu toog ni xonet ñàkk client nii, wala nga toog doon am amoo moo gën a métti, da ngay pokaleeru.
Das mal.
Baas.
Marco, der ist eine Frau.
Ku nekk ubbi bu yow dooma.
One, one, two.
Ah, aceke dégg naa dañ koy takk de. Aceke daal dégg naa ambianceur bi da koy takk.
Nein, einen.
Das Licht.
Yaa des ist besser.
Okay, lass so, Luca. Nein, leg das hin.
Aceke dañ koy takk.
Leg das hin, das muss hinlegen. Nein, so wird meine Augen. Nein, hinlegen.
Ay aceke, lan moo la jaral dugg ci sëy? Man de conseil yow ma la ko. Ay aceke, yaa tuuti bët, conseil yow ma la ko de. Fi nga dugg noonu waroo woon dugg foofu de.
Danach, ich zeig dir.
Nañ waxate ne nag damaa iñaan, damaa soxor. Billaahi, mérité nga lu ëpp loolu. Juboowuñu nag de, waaye wax dëgg Yàlla genent bi.
Bruder.
Ah, fi nga fëgg noonu. Ah, noonu ngaa fëgg feneen de.
Von Fortnite.
Man de fin de carrière laa gis fi nga fëgg noonu.
Da kann man hochspringen.
Baaxul, ngaa fëgg feneen.
Hast du gesehen?
Ay waay, tey ngaa nekk ci sa pib yi rek di voyage, di dem di ñëw di ci tere.
Ich.
Ah, Yàlla baax na di. Cheikh Modou Rokhaya ma Fatou Fari Kan ono dugg foofu de yaa ceke Garba.
Guck mal, wusstest du, dass man das kann?
Ah, Garba, tu es la femme d'une milliardaire.
Der Erste. Bruder,
Ah.
Es gibt nur
Xaaral ma noppi, wallaay Yàlla baax na lii.
Ich schwöre. In dieser
Spring hoch.
Léegi ñu commencé te mère bu lax bi ak a soxor, amul amour, amul bonheur.
Ich bin der Erste.
Sieht so lustig aus, wenn die kommen.
Bisschen süß. Oh,
Quand tu rentres là, si les grossesses ont venu, tout va tomber oh.
Guck mal, wo ich bin der Erste.
Mariage daa am lu ko jiitu de.
Immer.
Defaral sa ginnaaw ba pare.
26, 29.
Kii nii lan lay wax naan King Kong de luxe bi, est-ce que doo ci wax? Ça veut dire quoi? Lan moo nekk King Kong de luxe?
Ich hab gewonnen.
Gibson, hallo, gib mir jetzt mein Kabel.
Ja, Luca, und jetzt komm hoch, Luca.
Meine Akku ist leer, bitte jetzt schneller. Gib mir hier jetzt.
Luca, ich habe schon dreimal First try sogar.
Pass auf, vielen Dank, Luca.
Wir können so ein Ding.
Ja, besser.
Die ganze.
Nein, passt so.
Okay.
Digga, ich habe einfach dreimal hintereinander gewonnen. Was bekomme ich?
Darf ich bitte eine Runde?
Elle parle de Adja.
Das Ganze nicht da aufmachen, bitte, bitte.
Kuy kooku? Kan mooy Adja? Kii nii man xaw ma sax man lu may wax. Hey, kan mooy Adja?
Ja, mal, ja, mal, ja.
Abiba dañ koy takk, Abiba dañ koy takk. Ah, it's okay, loolu kay lu baax la. Kan moo koy takk? Miss Kindong. Luy loolu lan mooy Miss Kindong? Ça veut dire quoi?
Ich kann schon was.
Ich habe einfach dreimal hintereinander.
Adja Everything la ñuy takk. Kan moo koy takk?
Ja, geht ganz dann.
Kan moo koy takk?
Ja, es hat erst nicht.
Ku koy takk? Man nag Yàlla dafa def ne man ñooñu man xaw ma leen.
Hast du Angst, dahin zu gehen?
Kan moo koy takk?
Ich nicht. Soll ich mal?
Ja.
Xaaral. Abiba, elle lance sa collaboration ak benn marque parfum. Ah, c'est bien, loolu xéewal la.
Ich habe keine Angst.
Ich war vor meinen Zähne sind so bald.
Kenn takk ko, dafa lancé marque parfum. It's okay.
Ich habe einmal so ein gruseliger, gruseliger Monster. Die Augen waren so, die Zähne waren so.
Non, kaay ma wax la. Takk moom xéewal la.
Was geht?
Évolution nit ki xéewal la, mais tamit xale yi benn conseil laa leen di jox. Balaa ngeen a dugg ci qui que ce soit, am leen ginnaaw gu dëgër ba pare, amal sa yëfi bopp. Parce que nit am nga fooy toll da ngay profitoo.
Nur einer.
Sëy neex na torop, yaa ngi dégg, mais am sa yëfi bopp da koo dàq. Boo amee sa yëfi bopp, ku la téye nga téye sa bopp, ku la téyewul nga téye sa bopp. Am na guddi yoo xam ne boo ci nekkee di gagne-pain, bu la dara jaral ngay sëye kenn, li jëntil sa ginnaaw ba pare, defal say projet ba mu jeex, sampal li ngay samp ba pare, après loo booy dugg ci sëy nga dugg ci sëy.
Nein, nein, nein.
Man xale yi xaw ma dañ leen di liggéey, xaw ma dañ leen di gëlëmloo, man je ne sais pas.
Oh, du freust dich.
Parce que des fois da ngay gis yoo xam da nga naan ah, est-ce que tayeef la? Waa jëkkër baax na, mais léegi jamono ji tamit, jamono ji léegi tam dafa toj, jamono ji léegi dafa toj.
Was?
Kuy jooy mënta nax kuy jooy.
Chopin macht so. Chopin macht
Une pleureuse, elle ne peut pas aller avec un pleureur. Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Yow bu la leeree ne yow kii nga bëgg day jooy comme yow, yow jéem a la defar sa ginnaaw ba pare. Bu fekkee nag tubaarikàlla ki ngay bëgganteel ay rongoñam fer na yàgg na, loolu bu la neexee mën ngaa bañ a defar, waaye tubaari nga dugg ci koo xam ne day jooy comme yow, un pleureur, une pleureuse qui cherche un pleureur, ça va devenir beaucoup de
Das ist deine Lieblingslied.
Ça va devenir beaucoup de rongoñ.
Was? Du hast doch gesagt, das ist deine Lieblings. Das ist dein
Kuy jóg ko daanu,
Schaffen.
Erst
nga dugg ci koo xam day jóg ko daanu, loxoom jotul ginnaaw.
Vorhin. Und ich war der.
Bu la Yàlla bëggee sa xol, Momar Ndiaye Salvini maa ngi lay nuyu, bu la Yàlla nattoo ci un pleureur, yow da ngay jéem a defar sa ginnaaw ba pare nga doog a dugg ci jooykat. Waaw, parce que loolu couple inondé la. Dëgg la. Waaw, Momar Ndiaye Salvini tubaarikàlla, la répétition c'est une pédagogique, philosophe bi maa ngi lay nuyu.
Ich gebe niemals auf.
Loolu couple inondé la.
Ich mache ja meine Augen so wie Pepsi.
Léegi nag bu la leeree ne yow ci ki ngay dugg pleur la leur la, jéem a la wut say fi bopp ba mu dëgër, bu boobaa ku la yorul nga yor sa bopp.
Da hast du recht, ja. Ich bin Erster, ich bin Zweiter.
Ah. Xam nga man damay gis, man damay xool benn action rek, après damay xool fi muy mujjee. Fi may waxee nag sénégalais yi duñ ma dégg, dañ naan kii dafa soxor, mais man bëgguma ko dugg ci sëy du souffrir. Te sëy yi ma gis Sénégal yépp, avant ñuy am jëkkër ci lañ gënoon a nekk, maanaam ci lañ gënoon a stable. Après bi ñu amee jëkkër, même bu ñu waxul da ngay xam ne ñii dañoo am problème.
Nervt langsam. Dieses Tanz.
Booy xool benn xale, ñaari xale, ñetti xale nga ciy gis ñu stable, waaye la plupart yeneen xale yëpp jamono ji kuñ ci jéggi sam ndox doo ci naan.
Ich wechsle jetzt mein Tanz.
Ki naan àdduna du nii, waa xanaa sëy kay bonheur la. Ku dem kay bay sëy ñaan nga Yàlla tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, nekk ci jàmm, sa xel dal.
Ist dein Lieblingstanz?
Waaye sëy gën a bëri stress, sëy gën a sonn, sëy gën a jeex, sëy gën a ñuul, sëy gën a ñàkkeloo jënd mburoog ton.
Loolu bu ma ko naree def, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, naa dee ci célibataire. Man kay bu ma demee bay sëy damay bëgg a stable tubaarikàlla. Sama bopp bi bu ma ko tegee mam sama bopp bi mel ni bopp yaayu tubaarikàlla Lionel Messi. Duma xalaat dara.
Es gibt zwei Blitze.
Sama xol bi neex bee ma nekk ci jàmm nelaw. Waaye sëy di tër-tëri, sa fit toogul, sa xel toogul, nga nekk ci ay souci futi jeex tàkk, koo jéggi sam ndox doo ko naan. E yaa problème fii, sa kër bu neexee day feeñ ci yow.
Ich denke immer so.
Sa kër bu neexee day feeñ ci yow. Ah, mbëggeel nag des fois dina toll foo xam ne buñ lay wax doo gis, buñ lay wax doo gis. Ndax man mii bi may am 18 ans daa am ku ma bëggoon a takk. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaju Yàlla teral, waaju ñëw bëgg maa takk. Tabaski jot, waaj jëndal ma yére daal ba pare, ma ne ko sëyuma ak yow. Te waa ji dafa baaxoon de ñëpp. Was?
Hier an.
Nein. Egal. Nein.
Nicht an.
Nein. Hallo?
Lukas Frau.
Nicht machen. Bitte.
Wenn du groß bist, dann kommst du so.
Gib mir jetzt. Hallo, bitte.
Was?
Indi. Tegal fii Luca.
Diese Kleidung.
Ja, lass sie.
Wie kann man die überhaupt anziehen, Mama?
Ja.
Wie kann man das anziehen? So klein, guck so.
Mach ich. Nee.
Mit den Füßen. Ich zeig, gib schon mal.
Passt schon.
Ich weiß.
Ja.
Aber wie kann man das anziehen? Guck. Das ist nicht. Das ist so.
Te léegi xam nga léegi lan moo ci gën a garaaw?
Wie kann man reinkommen?
Moytul ma xale bi ta yes. Moytul ma xale bu góor boo xam ne fi ngay jekkee fa lay damme say laaf. Fi ngay jekkee, fi ngay jekkoo, fi nga nekkee ci sa digg nënd war a profitoo, ñu bëgg a damm say laaf noonu. Loolu c'est très dangereux. Lu garaaw a ngi noonu. Ñu xam ne temps bi sa temps la, yaa ngi ciy profitoo, ñu ñëw rek proposer la dara, bëgg kooku dafa bëgg a damm say laaf. Déedéet. Ramu nuyu naa la. Déedéet, boo nekkee ci say digg nënd, yaa ngi dégg, ngay am sa liggéey, ñëpp wuyu si la, tubaarikàlla macha allah, lijjantil sa bopp ba pare, defaral say compte ba mu fees, imposé, wut sa dara loo xamante ne danga koy teg, moo xam boutique la, moo xam dara, chargé ko ba boo fa tegul tam nga teg fa sa yaay wala nga teg fa keneen, ba mu leer la ne yow mii ku la yor nga yorul sa bopp, ku la jox nga lekk, ku la joxul nga naan. Yaa ngi dégg, yaa ngi ci sa bopp. Su boobaa nag nga dugg ci couple inondation. Bu jooyee ba dagg nga jël mouchoir, mu jooy ba dagg foofa inondé, ngeen fomp taa. Bu ndox ma inondé nga ŋacc tubaar yi kàlla, ngeen nekk ci jàmm. Ndax tubaab nee na xuuge xuugee mbokkam. Tubaab am na benn proverbe boo xam ne dane xuuge xuugee mbokkam. Saint Jean Christophe moo ko wax. Saint Jean Christophe benn écrivain la, moo ne xuuge xuugee mbokkam. Jamono ji tollootul foofu, tollootul foofu. Xale yi bëgg ngeen sëy, yàqamti ngeen ay sëy, te ku ci dugg ci sëy futi. C'est quoi votre problème? Xaw ma dañ leen di xabtal, xaw ma dañ leen di liggéey, xaw ma bu ngeen koy def du ngeen ko ànd ak seen sago. Xanaa xamoo commencement l'amour dafa neex de. Mandum tubaarikàlla, mandum nefere, mandum nefere bu am lem ci kaw la. Saint Jean Christophe laa ñambilikoo moo bind proverbe boobu, xuuge xuugee mbokkam. Mamzelle ngi lo loolu boo ko déggatee, man mii toog maa la ko wax, xuuge xuugee mbokkam. Lan dangay laaj wala luy loolu? Jamono ji tollootul noonu. Man xale yi yàqamti nañ, xale yi bëgg nañ muuroo kolu faal. Moytul ma nag góor gu lay fekk ci situation bu critique nii, ñu lay cotti cotte mu ne dalay taq. Moytul ma genre góor yooyu. Su ma waxatee nag ngeen ne mère bu lax bi dafa soxor, mère bu lax bi dafa iñaan, mère bi amul bonheur. Man am naa bonheur de. Yaa ngi dégg, man sëy naa ba tas, am naa sama ñaari doom, man awma dara lu may perte. Man instant bi bu ma sëyul sax is okay, mais àdduna.
Dafa doy waar. Xam nga boo yàggee ci yenn yi da ngay am expérience. Boo yàggee dox da ngay gis rek, après da ngay xam fi muy mujj. Xale yu bari sonn nañ, mais seen ngor mayu leen pour ñu génn di wax. Am na sëy yu bari, ay sëyu artistes yoo xamante ne tey jii, barki Seydina Mohamed, location sax pour ñu fay ko problème la. Am na ci ñoo xam ne ñoo yor seen lépp, seen lekk ak seen naan. Am na ci ñoo xam dañuy woote sax di ñaan pour ay 200 000, 250 000 yoo xam dañ koy fayee location. Kon nag boo tolloo nag ci say digg nënd, ñëpp wuyu si la, bul dem sëy, toogal lekk ba pare ba ñiit, raxas foofu yépp, loo romb fel ndayam mu daanu. Boo raxasee lépp ba mu set nag, mu leer la ne as baa ngi bëgg a dugg, nga dem nag nga jaamu ji Yàlla, nga sëy. Man benn góor jaraluma may dagg samay activité ndax sëy, xalaatuma ko, parce que jamono ji moom moo changé. Bu njëkk ni réew mi meloon melatul noonu. Yaa ngi dégg? Xam nga bu njëkk dafa amoon ay góor Yàlla. Xam nga bu njëkk xale góor yi buñ taxawoon noonu di saw, da ngay romb mu naan cur ba pare nag def ay fuur itam. Léegi saw mi sax dëgëratul. Bu ñuy saw danaan cas, naan carara, naan cee di dagg. Nga xam ne góor Yàlla amatul ci réew mi. Bu amee tam bariwul. Xam nga sawu mbedd boo rombee noonu nekk xal danga naan romb, góor dëgg buy saw da ngay gis muy fuur cur, muy fuur. Yooyu sax léegi amatul. Léegi kon xam ngeen ne jamono kon moom moo changé. Jamono bu changé dangay ànd ànd ak moom. Sénégalais bëgg ngeen cadre sëy, dama ciy jaamu Yàlla. Ah, jaamu Yàlla boo xam ne sa poos dara newu ci. Man de awma ci benn complexe, awma ci benn saala xiina. Ku yorul sarab ndayam du ma nekk ak yow. Kuy jooy mënta nax kuy jooy, parce que man du ma sonn ba tollu ni wiññeeku naan damay continuer di sonn à vie. Ku ma mënalul billaay tàllalal ba caaka njaay. Du ma dugg ci góor gu ma mënalul, góor gu yorul dara dugguma ci yow, parce que nekkuma ci ay sëyu maam Fawar di wele, ay maam Jaara bu sa toogal di nga fi jur waa liwu. Awma sax temps boobu, man awma benn temps. Kii baax ëllëg Yàllaa ko xam. Déedéet, dugguma ci góor gu may jooy, dugguma ci góor gu may jàmbat, dugguma ci góor gu may indil ay wax ak problème. Boo mënul lekk tàllalal ba caaka njaay. Nitu intérêt pur bien même, maa ko wax nii ak sama live ak cœur ouvert, muñaluma kenn, maa ko wax, parce que man duma tricher, tricher wu ma, tricher wu ma. Jamono ji moom moo toll foofu. Waa kay, ba àddunaay baax, góor moom moo daan yor jigéen, mais jamono ji góor yi ñàkk jom yoo xamante ne ay jigéen ñoom ñoo leen di yor. Bu ñu xëyee tubaarikàlla bàcc seeni xuur yu xomaat. Yaa ngi dégg? Toog, jigéen ñooy fay location, jigéen ñooy fay ndox, ñooy fay courant, ñooy jëndal seen bopp lal, ñooy jëndal seen bari sac nag ba bëgga di. Te jigéen ñi ndeysaan dañoo bari sac, da nga ciy gis ku ci natt tegg ba jënd ab satuwaaru oram, ñëw ne la sama chéri moo ma ko jox sama cadeau anniversaire. Fekk lépp ñoom déggoo ma ne la Sénégal boo compté 90% jigéen ñëpp ñoom ñoo yor seen bopp. Mais lu ñu am dañuy sagal seen jëkkër, danaan suñu jëkkër ñoom moom moo ñu ko jëndal. Moo ut chaîne YouTube pour lan la? Waa chaîne YouTube moom lan lay signifier? Comme ça veut dire comme lan? Su ma ko wutee ban sens la am? Parce que xam nga lu tax jigéen ñi ñoom ñoo bëgg sëy. Man tey ku ma doon doxaan fii ba l'an 2040 du ma mës a taxaw ne la kaay nga takk ma wala yónneel nga jox. Da ngeen a war a bàyyi ku ñëw ci yéen di leen doxaan un mois, 2 mois nga naan ko sam papa nee na nga yónnee nga def ful la, bëggul ku fiy jaabante. Waa xaaral ma jël le visionnaire Momar Ndiaye, dañuy doog a juboo. Momar Ndiaye Salvini le visionnaire.
Soo xoolee, boo xoolee ni ñu dajee nii rek, nga xool photo bi rek, yow nga xool li nga daj. Dañu Li couple la, couple bu abordable.
Waaw. Man xam naa ne temps yi dangaa jàpp sama coppati, parce que keroog ba nga tegee photo ba rek ah.
Rox, keroog bi ma amee sa photo yi, sa vidéo yi, Teg la tuddee la Ndeye Gueye.
Waaw, aha.
Barki Serigne Babacar Sy, bi ma la xoolee nga doxantu laa ne kii ci man rek la jekk.
Ma xam ne booba sa àdduna yàqu nag. Man xam naa ne sama wërëñ attanoo ko.
Sànq ma nga lay bind ci message ne la kaay ma takkal.
Waaw.
Rox.
Non, yow kay.
Damaa bokk ci famille bu baax, Roxu. Ci TikTok bi laa nekk ni di sànneeku rek, mais famille bu baax laa bokk. Rox, kay ma takk la.
Laay, dama ne la maa lay sëyal lu neex.
Est-ce que xam nga ne sooy waxtaan sama yaram day daw?
Yow ne moo tax bañ naan Momar mu lay laay.
Bi ngay waxtaan léegi nii. Billaahi wallaahi, maa ngi toog fii naan Rox dootuma ko tuddati, dootuma wax ci moom dara ci moom.
Moo yow man mii nga bëgg.
Xam nga la moo tax?
Waaw.
Da ngaa wax ay kàddu yu am solo. Te li nga wax, yaa ngi dimbale say moroomu jigéen, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Du ma yor monopole bi nag, mais dama ne, billaahi wallaahi taalaahi. Ma ne waatal leen ko ci alxuraanul karim. Waatal leen ko ci jawratul kamal bi ma gëm.
Waaw.
Taalibe Cheikh bi ma doon. Allahumma salli wa sallim ba salaatan tu'arifuna biha yaaw ma leen koy waatal foofu ne leen Rox bi, barki Serigne Babacar Sy. Du ma jotee teg moom, du ma xuloo teg moom. Kii topp leen ko.
Yow mën nga bëgg Même boo ma tegee di xuloo man sax, xuloo bi du egg parce que yow mën nga bëgg.
Topp leen ko de. Barki Serigne Babacar Sy, topp leen ko.
Man damay ñëw ñu ne Momar, ma ne leen kooku man mii la bëgg, bëggul kenn ku dul man.
Ndeysaan.
Yooyu muy def yooyu yëpp damaa namm ndax dama koo bloqué. Namm rek la ma def.
Da nga maa bloqué, da nga maa bloqué, nga bloqué sa frère, nga bloqué ku la bëgg. Barki Serigne Babacar Sy, dama laa bëgg.
Dindi naa ko. Waaw, xam naa loolu.
Te nag Rox ma koy wax ci jawratul kamal.
Waaw.
Képp ku nekk taalibe Cheikh nekk ci live bi xam na lan mooy jawratul kamal. Du caaxaan.
Waaw.
Muy allahumma salli wa sallim ba salaatan tu arifuna biha yow. Du ay waxi caaxaan. Rox.
Dëgg la.
Doxalal.
Waaw waaw.
Barki Serigne Babacar Sy, doxalal.
Kontaan naa de.
Sa yoon rafet na. Sa yoon. Barki Serigne Babacar Sy, sa yoon rafet na.
Déggal loolu.
Man de kontaan naa ci yow.
Waaw waaw.
Ay kàddu dëgg laa fi dégg. Soo ma gisatul nag sa live. Boo ma gisatul sa live. Wala waxuma sa wax. Na nga jàpp ne barki Serigne Babacar Sy, yaa ngi ci yoon bi nga war a ne.
Dëgg la.
Foofu laa yem. Foofu laa koy tëjee. Roxu la chancelière. Doxalal.
Waaw waaw.
Mu sa kanam. Te nag ku la laal.
Waaw.
Ku la laal.
Waaw.
Du ma laaj permission.
Dëgg la.
Du ma lijjanti. Ku la laal ma génn sàjj. Bu dëkk bi yëngu. Loolu laay wax. Mais pour Rox moom na def lu ko saf. Mais ku la laal rek ma génn. Amul kenn ci réseaux sociaux bii ku la mën a laal te du ma génn. Ku la laal danaa génn nag. Su ma génnee nag bul fa ñëw di def demande wala sa team di fa ñëw, bu kenn ñëw, bàyyil man ma xeexal sama bopp ba pare. Su ma paree fay sama live, xam ne fii laa war a yem.
Waaw waaw.
Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Roxu, maa ngi jéggalu, fi nga nekkoon am na solo. Baax na.
Kontaan naa.
Jéggal leen ma ci dagg bi ma dagg Roxu. Fi nga nekkoon baax na.
Merci. Kontaan naa.
Jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw waaw. Kookoy Momar Ndiaye Salvini, le philosophe tubaarikàlla, moom mi nga xam ne live yi amoon ci 2020 bi ba tey mu ngeeg archive yi. Tubaarikàlla mooy borom la répétition, c'est une pédagogie. Man sax léegi taalibi sëñ Babacar Sy laa, si Malick Ndiogou Fama, parce que tubaarikàlla nag, ah, sang bi taalibi sëñ Babacar Sy la. Léegi nag tubaarikàlla rek ma ñëw rek nekk nag léegi Tidiane, pourquoi pas, ah, wala bokk. Waaw waaw, mu ngi neex, mu ngi noonu. Momar Ndiaye Salvini, kontaan naa. Léegi wala fon Jolof moom dafa fiir fi mu toll. Momar Ndiaye mi yéeg moo tax mu pokaleeru def demande. Ah, leen waa.
Baax na, Yàlla baax na. Man mii.
Momar mi yéeg a tax nga yéeg.
Sama yoon newul ci yow.
Waa, léegi moo tax ma ne leen mu ngi noonu. Nee naa leen man may Fatou Guewel Diouf, man aw ma noonu, ñëpp a ma bëgg. Ñi may bañ bañ lu nii sax dañ may bañ bañ lu, mais bañuñu ma. Yaa ngi dégg, man kenn bañu ma. Man ñi ma bañ sax dañ may seetaan ak faux compte, ñu ngi nii toog ci kaw. Ñi may saaga ak di ma wax lu bon, ñu ngi nii ak seen faux compte yi toog, maa ngi leen di gis nii normal. Parce que nit ki boo ko bàyyee doo ko seetaan, mais nit ki bloqué la mu jaral la nga dem jël sa faux compte toog di ko seetaan. Am na ñoo xam moom dañoo yor big ak feuille, lu ma wax sama live bind nañ ko. Bu ngeen seetaanee xuloo yi fi am, li may répété sama live yëpp moom la ñuy répété waat. Loolu mbëggeel la. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Ah, Roxy, foo jëlee inspiration? Man nii laa mës a mel. Est-ce que yaa ngi dégg? Man nekkuma nit ku soxo, man damay joxe conseil. Parce que gis nga mariage du projet. Da ngeen a war a bàyyi ku ñëw salaamaaleykum di leen doxaan, ngeen naan ko ay yónneel guro.
Ay yónneel nga comprendre nga. Ah, lii nii ngeen may bindal yéen neex na ma. Yaa ngi dégg, ay yónneel guro, ay defal fulla, ay defal lii, ay defal laa, loolu ngeen war a bàyyi. Gis nga nit ki xamante leen ba pare, bu ngeen xamantee ngeen nekk. Mais sénégalais ñoom mariage léegi wujj lañ ko def. Sama xarit bi takk nañ ko, man tam damay fexe muuroo kolu sa fàllu daal di toog ci sama digg lal. Mariage kenn du ko forcé, moo tax sëy di gaaw a tas, parce que da ngeen a bëgg sëy yàqamtee sëy. Yaa ngi dégg, da ngeen di bëgg sëy yàqamtee sëy. Man nag xale yi nga xam ne dañoo nekk seen digg nënd, ñoo xam macha allah ay influenceuse ñu xew. Xale yi nga xam ne macha allah ñu ngi def seeni contrat publicitaire, ñu ngi nekk ci jàmm, te seen yaay doole bariwul, seen papa ñu ngi ciy dimbali seen yaay. Conseil bi ma leen di conseil mooy nañ defar seen ginnaaw ba pare doog a dem sëy. Parce que gis nga góor boo nekkee sa digg nënd nii mu profité di la takk, kooku dalay bañ a perdre, dalay bañ a ñàkk. Mais góor dëgg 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 su la bëggee gis la ngay def feu et flamme, xam ne yaa ngi ci say digg nënd et tout, dalay jàppale, accompagner la, feex la, jéem laa guider, ne la investir ci lii, defal ci lii, defal ci, defal ci lii, taxawal la ba nga taxaw, jàppale la. Ndax ku ne xam ne ne jigéen xelam dafa sëgg. Mais genre góor yooyu gis la nga kii ñuy profité ne xaaral ñu takk ko balaa kenn, defal très attention. La plupart sëy yooyu fi muy mujj du neex. Te buñ la xasee ba ëmbal, xamal ne mu ngi noonu. Carrière jigéen ak carrière footballeur ñoo yam. Doom bu xasee ba juddu dalay leer ne temps bi nga amoon dootoo ko amati. Doom fu mu xas ba juddu yaa ma gën a xam. Xaayaan nag ku dégg séeréer, xaayaan ku dégg séeréer. Sénégal nag neexul te waxee, da ngay wax ñu naan dangaa iñaan ak dangaa bon ak dangaa lii ak dangaa soxor, danga soxor. Mais defar leen seen ginnaaw balaa ngeen dugg ci benn sëy. Lii laa amoon ci lu may wax. Kii nee na Jibi dem na Sénégal. Jibi sànq maa ngi woon laay fam Jean-Claude Van Damme, mais nee na yaayam moo ko yóbbu ak ay projet humanitaire. Man de loolu laa dégg mu wax, loolu daal laa dégg mu wax. Nee na ay projet humanitaire moom moo ko yóbbu. Waaw, léegi tamit ah bu loolu tamit weesoo tamit, ah maa ngi gërëm tam sama chéri, sama xarit, sang bi tubaarikàlla, ki nga xam ne moom moo njëkk a croustillant, ki nga xam ne moo tax xale yëpp jëfaru, xale yi pokoleeru. Ah waaw waaw, ma ne ko ci waaw waaw kilifa gi, loolu yow dafa le xoolal maam sax. Ma di leen wax ne leen temps yi tubaarikàlla li may dund daal neex na. En tout cas sama xol baa ngi mel ni xolu yaay Ronaldinho bi. Damay toog di ree, di tëdd di reetaan, sama xol bi di sedd, may kontaan. Yaa ngi dégg, di dégg ay baat yu duus. Lii daal tubaarikàlla Yàlla bu ci cat dugg. Ma di leen xamal léegi ne leen man jamono ji maa ngi dund lu neex, lu xeere, lu wow koŋ. Damaa bëgg a xam loolu lu mu doon. Bindal leen ma lu mu doon ci commentaire. Lu ma ci man. May toog sama xol di neex, may kontaan, di bég, di ree. Bindal leen ma ko ci commentaire. Luy lo mooyow lii mbaa jàmm la, lu ma ci man. Maa ngi sow. Ah kon Yàlla baax na. Kon nag mu ngi noonu. Ma di leen wax ne leen TikTok bi rëy na. Yaa ngi dégg, xale yi jigéen ñi bari nañ fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Te mentionné wuñu kenn, soxor musóor lañ mentionné. Kon nag teel a nangu day yombali dóor, du dëgg. Kon xam leen ne li Yàlla la, c'est pas les marabouts sëjë. Waa mu ngi noonu. Ma di leen wax daal ne leen jamono ji sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott, ma seereel leen ko. Moo tax fi mu toll kaa bi nii sax instant bi c'est mbëggeel ce qui se passe. Ah ba tey itam war naa mën a nekk de. Waa ah wala yéen match la wala du match, loo leen ci xam, match la wala du match? Fi mu toll am na xale yuy jooy ba wadd ci tali bi, am na xale yuy jooy bay ris seen ginnaaw gi tubaari kàlla.
Am na ñu may saaga saaga yoo xam ne fi mu toll nii xale yi jooy nañ ba dagg. Ah, ma ne ko xale yi jooy nañ ba dagg. C'est ça qu'on appelle l'ovation. Ah, parce que nag xale yi samp nag dafa bari de. Am na xale yoo xam ne tubaarikaal xale yi samp bari nañ. Ah, xale yi samp dafa bari te ba pare yéen sax nag yéen da ngeen a gisul waa ji, man mi man maa ko gis. Laa yéen gisoo leen ko de, man gis naa ko bët ak bët. Ah, li ngeen di gis nii ci caméra bi jëmm jee ko dàq, bàyyi ba ngeen gis ko. Waaw waaw, maag Faat Sow a àndoon. Yaa fekke la police bëgg Faat Sow la booba njoolaay tubaarikàlla macha allah, yooyu tablette chocolat. Wuy yaay Natacha, lan loolu ëpp na, dangay laaj wala la loolu kenn mësu koo gis loolu moo booba accolade xeetu parfum bi damaa topp xoolal ba ni may ñibbi waatee sama hôtel, ba ni may dem ba ni may tëdd, xeetu parfum bi damaa topp, kenn mës ta gis lu mel noonu. Luy loolu la booba tin xeetu parfum ba ni may ñibbi waatee xeetu parfum bi lu xeere dama topp booba tin, booba tin bu duw. Oh laay lay la lu booba galanterie yooyu tablette chocolat ak biceps. Maa ngi toog de instant bi yéen rek laay may bët parce que sama yëf la, ku yor sa yëf danga koy surveiller. Booba câlin ah lili ñam na, lili jox naa ko njàmpe kanam bii paa nag xale bu tëllaat maa ngi leen di gis ngeen di bind moo combat moo nana nii moo nana na, yéen ñëpp maa ngi leen di opérer benn par benn. Bu ko kenn non bu so kan fëgga la, fëgga la nag dama koo kiyee nag, dama koo ñeewantal, yaa ngi dégg, dama koo xaw a ñeewantal, bàyyi leen ko. Léegi mu ngi jaay ay saaboom. Démb dañu doon ñaan Yàlla, démb de def na muuraay teg ay xasidaam di ñaan Yàlla. Mu ngi noonu, kenn tooñu la. Waaw, man moom bañuma la, man dama paar, man damay ruube rek wax dëgg Yàlla. Man moom li ma mën ci yow sax mënuma ko ci aceke vraiment. Waaw, bañuma la, damay ruube, waaye tamit dama bëgg rek nga def sa bopp bi ndox. Waaw, nga def ci sa bopp bi ndox, macha allah, dara jomb la. Mu ngi noonu, yaa ngi dégg. Même bu dul sax Jean-Claude Van Damme tam di keneen, mën nga am sax lu gën Jean-Claude Van Damme. Waaw, parce que aceke moom moo laax-laax ba pare daal di nëbb kook yi, parce que moom la, moom moo indi kaa bi de, kaa bi moo ko commencé, moo génne kaa bi tàllaay fam ba taal bi xambatoo dëkk bépp tàq, mu dem toor ruqam, mu dem toor ruqam. Waaw, man moom li ma mën ci yow sax mënuma ko ci aceke, sama cott newu ci nag, bu ngeen bokkee ndey ak baay ak géré wu ma loolu. Mais en tout cas man bañuma la, yéenewu ma la dara lu bon, bu ma la yéenee dara Yàlla naa ci jiitu. Waaw, mais defal six batterie ci bopp, amal fulla, am sa fayda, am personnalité. Gis nga nit boo nekkee ak sa yaay Mu néew doole. Man ñoom dama leen di xool comme man sama yaay ni mu nekk woon mère seule ak ñeenti doom. Man sama yaay ñun moom moo ñu yar. Sama yaay dafa teel a divorcé ak sama papa. Ñun sama yaay moom moo ñu yor, mère seule ak ay doom yombul. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu yéen doom yi yéenay mën a dimbali seen yaay, parce que dafa metti nga divorcé yor ay doom te kenn fekku la ci, amoo ku la góoral, dafa metti. Kon ndey ji moo war a nekk góor, moo war a nekk jigéen. Waaw, moo war a nekk góor, moo war a nekk jigéen. Waaw, fulla ak personnalité. Nit ak lu mënti yor ci àdduna, bul nangu kenn yàpp la, bul nangu kenn gën la. Sa puqus googu nga am, ku ñëw enterré ko fa, même boo dee taal sondel. Man musuma nekk complexe, man musuma wuti ay yaayu mbedd, ay tàntaay mbedd, ay magu mbedd. Man fi ma am ku may seet falaa lay dugal. Waaw, guddee bu mu la taxawar mbaam, ñàkk bu mu la tax a ñànki, ñàkk bu mu tax nga def loo xamante ne tey jii ëllëg da ngay toog nga di ko réccu wala ngay toog. Man jànqatu naa ba bàyyi jànq, mais musumaa def loo xam ne damay toog di ko réccu. Barki Seydina Muhammad, musuma def loo xam ne damay xëy toog di réccu, musuma koo def ci sama àdduna ni ma jànqatoo noonu, parce que dara jaraluma ko woon. Il faut dangay doylu, yam ci li nga xam ne Yàlla moom la wërsëgale, te bañ a dem nga jëli sa wërsëg. Parce que am na âge boo xam ne boo ci tolloo, ku nekk ngay gis, façon góor bu nekk ngay gis, ku nekk ak ni ngay ñëwee. Mais âge boobu après da nga koy dépassé. Gis nga boo toogee tuuti noonu, ñii ñëw noonu di fëgg di la seet si, dinañ dem ba benn instant buñ fëggatee sarak la ñuy laaj. Sarak. Man bi ma nekkee Sénégal, façon góor bu nekk dama doon seet si, may def di taamu, ku ñëw ma dàq la, may def tànn sa bu la neex, réew fuuy xeesal jekk, bu asamaan si doon daanu nga ne yaa koy téye. Âge boobu nit ñi dañ ciy toll, mais da ngay dem ba am benn instant ñi la doon seet buñ ñëwatee sarak la ñuy laaj, dootuñu la laaj. Buñ fëggatee, dem naa man ba benn instant ku ne salaamaaleykum suñu kër, damay foog ne kat man ngay seet, may dàqamti ku naan la ça va bien merci, sa nga ne ma ana gañ siri, ma ne la ah Yàlla baax man la mu nga nële. Mujj gi nii lañ lay rombee di laaj sa rak, parce que carrière jigéen ak carrière footballeur ñooyam yàggut, yàggut. Loo rafet rafet taar bi day jeex, loo jongama jongama tubaari kàlla, dina am benn instant boo xam ne day am ñeneen ñoo xam dañuy jël relève bi, da ngay ndërmeelu wàcc. Waaw, dëgg la, loolu dong la. Conseil nag moom ñëpp ko mën a joxe, même Rox sax bu dee caga war naa leen a mën a jox conseil, parce que caga moo yàgg ci mbedd mi, moo xam li xew ci mbedd mi, kookoo la mën a wax ne la kat moytul lii ak lii. Naankatu sàngara sax mën naa joxe conseil. Il faut ngeen am esprit de dépassement. Conseil amul ne ilimaan a ko war a joxe wala kii, conseil ñëpp a ko war a joxe. Même kii naan sàngara war naa mën a joxe conseil, parce que yàgg naa naan sàngara, xam na li ci nekk, xam na inconvénients yi ci nekk. Kooku tey mën naa toog pour képp koo xam ne da koy naan, muy moom bu la ci conseillé boo ko déggee mën ngaa reculer. Mais bu leen ne comme Roxu mi warta jox kenn conseil, man nu ma mënti mel loolu engagé wu leen. Man nag même bu ma dee caga di taxaw ci mbedd mi, bu leen lijjanti loolu. En tout cas li may wax nii dee leen ci bàyyi xel rek mu ñor leen, parce que am naa ci expérience te xam naa man li may wax, loolu kese la. Waaw, man nag moom wax dëgg Yàlla ak yonent bi bàyyi naa ko nag, te man sax nag mosuma koo kii, man dama ko doon ruube rek, comprendre nga genre truc yooyu. Waaw, mais nekkul ne question ko dama ko amal een wala dafa am lu ma ko jàppal wala lii wala laa, jàppalu ma ko dara. Jàmm ak salaam laa ko yéene ak lu baax et tout. Te ma di la wax ne la relation kenn du ko forcer. Waaw, ak ku mënti doon bul nangu kenn di ñëw di lay utiliser di dem yoonam, parce que gis nga xale yu góor yi ñoo gën a lëndëm courant, ñoo gën a lëndëm courant. Dañuy ñëw utiliser la ba pare daal dem seen yoon, te looloo la dal. Moom victime la, dañ koy utiliser. Man li ma la waxtu deñ, te moom bu déggee loolu dina ne Rox lii fan la ko déggee. Relation mosu faa am. Ngaska moo géré lépp, moo tax bi ko aada moo laajee mu naan ay maa tax ñu xamanteeg na yéeg na naa moo tëgg lépp.
Moo ne ko ñëwal nga mel ni kuy jël booy bi ngeen def bad buzz. Mais ndoxaanante musu faa am, wala kon bu fa amee tamit Jibi xamul dara, Jean-Claude Van Damme xamul dara, parce que jibeeg wayam yi muy way, Jean-Claude Van Damme takk veeram yi di way Youssou Ndour mel ni ma ko poobar nga xam ni kii ah li ko dese sax pour mu kii bari na. Jean-Claude Van Damme Ngaska moo nekk ci ginnaawam di ko manipuler, Ngaska moo nekk ci ginnaaw moom tamit mu faa Ngaska, parce que moom dafa faa Ngaska. Xam nga am na xarit yoo xam ne bu ñëwee ci yow comme Ngaska yàgg na ci game bi, yàgg naa kii, léegi comme moom mu ñëw xam moom da koo fan, moom da koo fan. Léegi nag Jean-Claude Van Damme, jigéen kenn du ko toroxal. Tey dañuy waxtaan rek sérieux pour tëj clôture bi, ñu clôturer ko. Jean-Claude Van Damme, jigéen kenn du ko gëm loolu nekkul. Bu fekkee li ngay woote nekkul ci yow, libéré ko nga bàyyi ko mu dem. Comprendre nga? Gis nga affaire bad buzz yi amul benn sens. Yow bu fekkee am nga ci leneen loo nekk, ci lu jàpp ci lu dëgër, yow nekkal yow ci li nga nekk te nga libéré ko. Mais jigéen tam doo ñëw gëmloo ko yenn gëm yi ba mu dem ba jox la xolam, yenn yi tas yaakaar la. Te àqu jigéen day topp. Tey jigéen am na nuy xolam di tàngee ci maanaam ci góor, loolu jënti doo ko am, loo yaakaar mu tas. Barki Sëriñ Saaliw, lu doy waar laa lay wax. Ba pare moom jigéen la de, jigéenu wërsëg la de, xaw ma ndax xam nga ko wala xamoo ko. Son étoile est très brillée parce que bi nga nekk ak moom ba tey yokkute nga ci gis. Kenn xamuloo woon te léegi ñëpp xam nañ la. Say projet mu ngi dox ndànk-ndànk, yaa ngi def say kii, yaa ngi dégg, yaa ngi jaabante Sénégal di dem di ñëw. Macha Allah. Waaw, kon nag kooku mérité wul nga koy toroxal wala nga koy, bu fekkee danga ko bëggoo ko, toogal ak moom nga libéré ko, nga bàyyi ko mu dem, moo gën. Non, man damay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que dama ko romb dem muy jaay ay saabu, dama ko ñeewantal. Ma ko rombee muy jaay saabu yi, dama ko ñeewantal. Billaahi. Non, man sama waxtaan lu ci bëri damay ruube nii rek di kaf, mais man awma fond bu bon. Barki yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi, li ma mën ci moom sax mënuma ko ci aceke. Aceke moom Yàllaa def sama rab ak rabam, man xawma lu tax, mais sama rab moom aceke mees rek na dem rek. Mu ngi noonu. Léegi nag Jean-Claude Van Damme, sa ñëw bii dama bëgg nga leeral, nga libéré wu. Bu ko defee ñu fàtte débat bi, close, jàll ci leneen. Yow bu fekkee da ngay defaraat sa vie, nga defar sa vie, wala bu fekkee itam da nga koo bëgg, li ngay woote dëgg la ci yow, nga dëggal sa bopp. Waaw, mais Van Damme duggoo génnoo, yaa ngi ci diggante bi tamit. Non, diggante moom amu fa moom. Diggante amu fa. Diggante amu fa. Yee mamaana inaf inaf. Ma ne ko ci mamaana inaf inaf.
Hey baby, nam naa la.
Waaw waaw. Ajaratu Fatima Lam mu baax mi tubaarikàlla. Sama waay.
Yaa ma gën a baax yow, xol bu rafet nga yore.
Imaan Lam borom États-Unis. Maa ngi lay nuyu yaayu Luka.
Da nga baax te ma xam nga man dama la bëgg bëgg Luka.
Dëgg la.
Te man Man Fatou ak Bousso samay doom lañ.
Loolu dafa leer.
Xam nga. Te wax dëgg Yàlla man keroog rek maa ngi koy wax. Te maa ngi dugg te xam nga man duma dugg ci live.
Déedéet.
Maa ngi dugg ci live Bousso. Ma ne ku baax nga. Xam nga nit moo nit ku la xamul rek, parce que nit bu xamul nit rek mooy wax ni yow da nga bon.
Dëgg la.
Wallahi al azim, man xam nga man moom je suis direct, man li may wax rek laay xalaat. Mais dama la bëgg ngir Yàlla, te xale yi dama leen xam bu baax. Protéger even though sometimes da ngay mbalak di def yenn yi, mais ku xam sa xol xam xol kuy protect, I don't know how to say this.
Français bi dëgg la.
Voilà, xam nga sama Amérique
Américain nga, dangaa yàgg États-Unis. Enough enough.
Da nga tu es protégé, xam nga. Soo dama la ko ñaan rek ci sama digganteeg yow, te gis nga man dama la bëgg bëgg say doom.
Dëgg la.
Barki salaatul fatiha, te bëggeewu ma la pas pour succès, pas nothing, mais ku la xool ak say waxin ak say jëfin xam na ne da nga laa biir.
Ndeysaan.
Te xale yooyu, billahi, dama leen bëgg te ngir Yàlla, te wallahi al azim, bés boo xamee Faatu, doo yow sa bopp, xale bi da nga koy bëgg, da nga koy protéger fu ne.
Dëgg la.
Non, bul wax loolu, wallahi bés boo demee ba xam ko, di nga jaaxale, parce que man je te parle en connaissance de cause. Du ma la wax rek parce que dama dugg sa live parce que dama bëgg a wax.
Dëgg la. Dëgg la, yow sama waay nga.
Xam nga, dama la bëgg, ku la bëgg dama ko bëgg, xam nga. Moo tax te bëgg naa tamit nga bëgg leen ma Faatu ak Buso ngir Yàlla. Dama la ko ñaan, bul dama unhu rek nga bàyyi noonu.
Dégg naa la, yow sama waay nga, tubaarikàlla Fatima Lam, loolu dara, yow dinañ waxtaan, sama waay nga.
Kii may wax, xam nga, I'm not coming down, mu ne ma come down, ma ne ko wàccu ma, damay wax sama xalaat.
Dana bañ a yëngal ma maanaa enough enough.
Waaw.
Moom day góor ba yi fii tàq.
Wax ko bu ma Wax ko bu ma yëngal de.
Bu ko yëngal de, ay boo yëngalee ma maanaa enough enough.
Voilà, xam naa ne bëgg du force, mais ku xam Rox xam ne Rox bañul benn doomu aadama.
Dëgg la.
Voilà, Rox bañul benn doomu aadama. Nit ki lu mu bëgg a kaa bëgg a kaa, da ngeen di waxal nit ki lu mu nekk jikko. Ku baax nga, ku da nga Doomu aadama yi, ku la xamul rek moo la xamul.
Kenn gënu la.
Bien vrai que boo gisee dara, c'est comme nit bu la tooñee wala bu la duggee nga dugg ci moom, mais boo demee ba xam nit ki, di nga xam ne ñooñu duñu amuñu dara ci seen biir xol yi. Xale yu baax lañ, yu am respect lañ. Dinañ la respecté yow ba sa bopp di nga jaaxle.
Dëgg la.
Waaw, dama la ko ñaan rek, xam naa ne du ma yàgg ci sa live, mais loolu rek laa la doon ñaan. Chaque fois dama lay bëgg a woo ci suuf.
Dëgg la.
Xam nga, mais léegi laa gis nga ciy wax, mais dama la ko ñaan rek, ruus ma si man.
Dëgg la, rus naa la ci sama xarit.
Parce que Samay doom lañu, yow suma rakk nga, xam nga.
Dëgg la, loolu am na.
Foonal ma Luka, love you.
Dama ko dégg, love you too, mama na enough enough. Waaw.
Bàyyi ma di ma wooye mama na enough enough yow. Dinaa la woo ci suuf because I have something for Luka.
Ok.
Love you, mama.
No problem, I love you too, bisous. Tubaarikàlla, kii mooy Fatima Lam, magu Iliman Lam la. Tubaarikàlla, muy sama xarit, bëgg Luka, bëgg samay doom, muy mama na enough enough. Kii mooy enough enough. Waaw, enough enough, luy enough enough. Ah, loolu dang tubaarikàlla danga koy laaj Fatima Lam rek, boo ko laajee dina ne la enough enough. Hey, Fadi dafay yëg pokoleeru woon boobu, kii lañ doon kaa, Iliman Lam lañ doon kaa. Xam nga man kaa bu nekk laa fiy tëgg, ñu di ko fi kaa, ñu naan xaalis bi fu mu ko jëlee rek mu yéeg pokoleeru. Enough enough, ñun sunu papa ba mu amee xaalis loolu yàgg na. Enough enough, yuuxu fi indi fi boucan boo xam ne ci laa ko tuddee mama naa enough enough ba tey mu ngi noonu. Léegi nag man ci feu rek laay wax, feu. Waaw, wax dëgg Yàlla, cekke moom mu ngi noonu. Léegi nag, léegi kon nag mu ngi noonu. Kon nag Jean-Claude Van Damme, tey sax jaru woon sax ngay wax ay naan lii moo ma yóbbu ak loolu lépp amul sens. Yow li la yóbbu loolu, yow sa yëfi bopp la, comprendre nga? Dem nga Sénégal, li la yóbbu na nekk sa yëfi bopp. Bu dee humanitaire moo la yóbbu, mais loolu rek moom moo lay woon ne la Van Damme xale la, naan man sama yaay moo ma indi ak samay projet humanitaire. Comprendre nga? Mënoon nañoo xam sax li nga xamante ne moom moo la yóbbu ak mu ñàkk laa ba ñu yóbbu. Ñun sax mënoon nañ koo bañ a xam, mënoon nga def patt bi rek. Rokkos non, déedéet, man dama gaaw a yërëm nit. Man problème boobu laa am. Même su may cottu nit ñi rek, après am na nu muy demee rek, bu ma gisee man damay bàyyi lépp, parce que man duma rancunier, man damay kaf rek. Man boo xoolee samay wax nii sax damay animer la galerie, mais nekkuma nit ko am rancune. Des fois da ngay dégg ñu naan Rox bàyyil xale yi, defal lii, defal laa. TikTok bi dafa wéet, yaa ngi dégg, TikTok bi dafa wéet, dañuy wéet di wéttaliku ñoom rek. Ñoom presque am na ñoo xam ne mënuñoo muñ, ñoom ñooy jëlee affaire bi Au sérieux nangam sangam ne nii jël ko. Mais lii nii du dara. Lii boo demee Nigéria dañ koy def, boo demee feneen ak feneen dañ koy def. Mais influenceur sénégalais ñoom ñoo amul maturité pour kii. Man maa ngi nii Mama naa Maabo damaa bloqué. Mama naa Maabo de damaa bloqué, man de damaa jékki saay rek bind Mama naa Maabo mu génneel ma Pendo Guissé. Kenn mës ta gis lu mel noonu. Vundang ma bind TikTok Mama naa Maabo Pendo Guissé génn. Ah damaa mën a tooñ nag, moom de bloqué la ma def réel. Xam naa moom tam xam naa ne moom moo ci gën a mën a bañ a supporter. Waaw, parce que yéen ay star mbarakata ngeen, ay star persona non grata, te bëggoo leen kenn wax ci yéen. Ku wax ci yéen ngeen mer, ku wax ci yéen ngeen dem ci senab bi gaaruwaale ko, ku wax ci yéen ngeen bloqué ko, te nee ngeen ay star ngeen. Ah da ngeen di mën a dékku nag, c'est la game bi la de. Xaaral ma jël nit ñi ñu sànni seen kàddu. Suba nag damaa war a liggéey 6 heures du matin. Yéen ñi ma yéegal ci lu ngeen ne, maa ngi leen di nuyu. Xanaa da ngeen a juum. Man de xaw ma noo leen mënee def demande ci live fu jàmbur mu jël leen ngeen naan sama dooma ko bësëg. Ku bëgg ma jël la da ngay bind fii ci suuf pour ma jël la. Te ngeen dindi seen demande yi comme que nangu woo leen a yéeg. Koo ci yéegal mu ne sama doom moo ko laal ak.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam chérie, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, kontaan naa ci dégg la franchement. Ça fait longtemps dama lay déglu rek mais du ma dugg. Di rafet lu baax li nga fi wax yëpp vraiment ndikke yow nitu kese nga. Parce que nit ñi il faut ñu am esprit de dépassement pour ñu mun la comprendre yow fan ngay waxee exactement, parce que kuy gaaw a mer du la mun a comprendre.
Déedéet.
Waaye en tout cas kontaan nañ trop, kontaan nañ ci wax bi nga wax Mame Bousso, parce que man dama koy duma ko suivre nag, mais dama koy gis.
Gën a kontaan.
Boo ko xoolee rek xam ne xale bu yaru la, mais dañoo manqué encadrement ak mag bu leen jege bu xam réellement àdduna quoi, da leen a manqué.
Dëgg la.
Voilà, mais boo leen xoolee rek, boo leen duggee di nga leen mën a recadrer ba ñu normal en fait, parce que nekkuñu xale yoo xam ne neexuñoo jubbanti pan boog sama xalaatu bopp laay wax ci lu ma jot a gis quoi. Dañoo desee am ku leen encadré bu baax, koo xam ne nit ku dëggu la, du leen jay, parce que Sénégal boo fa nekkee ñu lay wax dëgg dafay jafe aussi. Mais comme yow ni ñu koy defee nii, c'est très bien. Nit ki danga koy wax li nekk réalité ba pare wax ko ay qualité, parce que loolooy nit en fait. Nit ki doo ko wax rek lu mu bëgg a dégg, danga koy wax tamit ses défauts et ses qualités. Di kontaan trop vraiment, man maa ngi leen di bàyyi, ma bàyyi ñeneen ñi ñu wax.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, c'est gentil, merci.
Merci beaucoup.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaam, ça va?
Ça va chérie. Kan moo am bruit bi? Du ngeen tëj micro yi? Am na ko am bruit de.
Waaw, man moom li ma si
Chérie baal ma, da nga am bruit. Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rox, ça va? Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Chérie, ci loo nekk? Waa, maa ngi ci jàmm.
Fi may njëkkee mooy dama lay njëkk baalu àq.
Ah, lu xew?
Waaw, parce que Rox ku soxor laa la foogoon. Yàlla xam na loolu. Mais tey dama toog ci live bi, c'est la première fois nag ma toog ci sa live am xolu dékku déglu. Ndax dafa am nit ñoo xam ne ni pour ñu dégg maanaam nit kiy wax lenn lu loo xam ne ni du leen neex yombul, man ci ñooñu laa bokk. Mais tey dama la déglu bu baax. Ci say biir kàddu nag ma jàng ci ni nit nga boo xam ne soxoroo. Man dama jàppoon ne da nga soxor, mais tey la ma leer ni soxoroo. Amaana nag nit ki boo ko xamul rek xamoo ko. Te tamit jàng naa ci say kàddu ni tamit doo nit ku ñàkk yërmande daal. Donc man ci loolu laay sukkandiku, ci loolu laa sukkandiku tey ba demander pour yëg ci sa live.
Dëgg la.
Mais li ma dégg sànq daam boobu wax mooy kooku sant laam, man foofu rek laay appuyer. Mooy lenn rek laa xam ni moom wax dëgg Yàlla boo ñu ko defaloon dinañu gënal. Parce que ndur nga ma nit koo xam ne nii boo xasee ba jàppanteeg nit di nga waxanteeg moom loo xam ne kàddu dëgg lay doon te du doon kàddu yoo xam ne nit ki da nga koy jaay rek pour bëgg koo jaay. Xale yi conseil rek lañu soxla, lillaahi wa rasuuli. Maa la koy ñaan ci diggante jullit ak moromam nga jàpp ci rek, même boo leen ni loo leen mënti blâmer nga blâmer leen, mais xoolal nga jéem a xool même boo mënee sax li daam bi wax nga def ko ngir Yàlla ak yenent bi, dama la ko ñaan. Ci diggante jullit.